Bu Modou Lo, Alaaji Yaram Gueye bu Parcelles, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar rakk ji, maa ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen liggéey. Lu ngeen mën ren bu déwénee yàlla na ngeen mën lu ko ëpp.
Nan nga gisee bisu sëñ Cissé bi? Joal génn taga dal ko, teeru ko, ànd ak moom si bis bi.
Waaw, tey dañoo ñëw gunge suñu ñaari frère Mansour Ba, sëñ Cissé. Ci ñun lañ bokk, ñu nekk suñuy rakk sa suñu rëkk, te tamit ñu xam si ñoom yu baax. Tey bu ñu ñëwul woon amaana bés bi mën na bañ a am na. Waaw, moo tax suñu ñàkk ñëw wóorul, moo tax tey ñu ànd ak ñoom ñëw, ndax fii ñëw nañ fi ànd ak Modou ba tàyyi, mais tey sëñ Cissé la ñu àndal ak Mansour Ba. Waaw.
Lutte avec frappe ak lutte sans frappe, lan moo leen différencier ñoom ñaar? Ba am na dóor bi amul dóor, mais am na leneen li nga xamante ni gis naa ko fi tey te gisuma ko si li nga xamante ni mooy lutte avec frappe.
Mais buñ ko defarul mu ngi yàqu, ndax ngadd yiñ ci ngadd dóor la, dóor la, te ngadd yooyu ñuy ngadd koo ngadd ñaari ngadd ñetti ngadd bu yàggee yaa ngi koy dóor.
Ñëwal ko.
Boo ngaddee benn da nga war a songi, mais waroo ngadd mbër rek taxaw fi nga taxaw, bu yàggee kon yaa ngi koy dóor, te loolu day énervé nit, te bu énervé nit làmb yàqu. Bëgg làmb bi ñu bëgg làmb moo tax làmb gi defaru. Ñoom làmb ji mën na am coow mais du toj. Loolu sant yàlla la.
Waaw, loolu gis naa ko tamit.
Waaw.
Amoon na xeex bu amoon, mais teewul gars yi dañoo toog si kaw tribune.
Ku nekk da ngay toog fi nga toog, mais ñu koy war a régler dinañ ko régler. Kon loolu sant la. Ñoom bu ñu amee loolu ñoom ñoo ko war a defar. Ngadd yi boo laalee loosu mbër mi rek da nga war a songi mbër mi. Waaw, ndax da nga ko laal pour mu siggi, boo ko laalee mu siggee rek war na mën dem, mais doo ko ngadd rek taxaw fi nga taxaw.
Ñoo ngi xaar combat bu am solo mu war a am nag. Date ba ñoo ngi naan 3 août la, ñii génn nañ ne date bi dootul amati parce que Franc date bi arrangé wu ko. Jëlee nañu Landiang, am na ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko si yéen parce que nee na dafa xam seen sarax. Landiang nee na xam na seen sarax yéen waa Parcelles. Nan ngeen fas yéene waajee bi le bis ak d'après rumeur yi nga xamante ni dégg nga ko ñu naan làmb ji yàqu na yàngu?
Waaw, ñun suñu sarax xam nga méttiwul. Ñun Parcelle lañ dëkk. Géej gi saa yu vague bi dóoree mbeex la day weex. Bu amee juróom-ñaari bekk suukar ku mu dajal rek nag ko jox.
Bu gaa yi bañee nag
Ku mu dajal rek nag ko jox, ñu def ko ci café wala ñu def ko ci ataaya naan ko wala ñu def ko ci soow.
meew dàqul.
Non, lu mu ci yem na nekk suukar rek.
Ne yéen caagiri mooy seen sarax, caagiri.
Na nekk ñamu suukar rek.
Lu mën a am.
Ñun moom lekk ñu kaani, lekk ñu madd, ñun suukar rek la ñuy naan. Waaw.
Mais Eumeu Sène bokk na si mbër yi nga xamante ni booy doon cipi cëp yëpp da leen freiné si moment bu ñuy lëmbe. Balla Gaye bu muy lëmbe la nga Eumeu freiné. Sa Thiès récemment tey muy bëre xale bu mel ni Franc, combat boobu tamit côté psychologique, bataille psychologique bi, mental bi, est-ce que am lu muy joué par rapport ak Franc?
Foofu damay wax directement, promoteur mooy jàpp date bu ko neex ci bés bu mu joxee xaalisam. Ñi yor seen micro di wax, bu ñu waxal ki joxe xaalisam, ñoom bu ñu ñoŋal seen poche ba tax ñuy wax lu mënul nekk wala ñuy wax loo xamante ni day influencer public. Yaa ngi may dégg? Fadam mën a wax bu mu tax mu wax lu mu xamul. Est-ce que comprendre nga? Franc buñ ko waxee bés mu am dara lu muy ragal ci bés boobu, ragal la. Mais moom Fadam yoonam nekkul ci bés bi. Décembre la, janvier la, février la, yoonam nekku ci.
Mais sama déggu rumeur boobu bëgg a teel a joxe information yi tax na mu taal laay fam di joxe information.
Mu ngi joxe ay information yu bari yu faux. Man nag man yaaram dama koy wax directement, saa yu duggee suñu sama njaboot di ci wax lu mu xamul, man maay dugg ba biir këram. Làmb lañ nekk, làmb kenn du koy yàq, dañ koy defar. Man sama njaboot boo ciy wax da ngay wax loo xam wala nga wax loo fekkee. Billaahi wallaahi lu mu ci waxati loo xamante ne lu mu warul wax la, nit ñi dégg ko ci seen bopp, këram lañ koy fekk.
Déedéet, bul def loolu na yaaram.
Non, billaahi wallaahi taalaa laa la jar na ko, ndax gis nga nit da ngay wax liy defar, buñ la fekkee yi ngi lay déglu, bul wax luy yàq.
Ko
Mansour alalam la yor di ko def ci làmb, làmb fayeegu ko dara. Benn combat la musa am gagné muy Sokh ak Franc, te ba léegi mu ngi investir. Bi ki tane mooy Modou Lo ak Siteu, te ba léegi mu ngi investir. Kan moo perte? Du moom. Bu ñu yàqee ay bésam kan mooy yàqule? Du moom mooy yàqule. Fadam saa yu dëkkee nit micro mu jox ko paas.
Moom Fadam saa yu dégg nit micro
Waaw, du jox mukk micro ku mun ku amul paas.
Mais tamit paas tamit fii la nga fekk tamit yaaram.
Fadam du jox micro ku amul paas. Sama njaboot nag na ci génn bu fekkee mënu cee wax lu rafet.
Lu ko
Barki Serigne Babacar Sy, bu waxatee ci njaboot gi lu mu warul wax, man maa koy fekk fa mu dëkk.
Médoune yaaram yëngu na de.
Waaw.
Yaaram yëngu na de.
Waaw.
Non, bul def loolu, loolu baaxul, bul def loolu.
Non, dañ koy def ndax am na loo xam dafa ëpp nit di ko def chaque jour. Mais lan lay wax loo xamante ni yow xamoo ci dara, nga nekk di ci wax pour lan, pour lan la? Moussa ko woo téléphone, am na lu ma ko waxoon, dinaa ko woowaat téléphone, jël maa ngi numéro am pour dernière fois la. Loolu lu mu bëgg rek ñu dem ci loolu, ndax waruñu yàqal ñun, daf ñu war a defaral. Waaw. Amul carte journaliste la ndax xam loolu, kon warul wax ci média moom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, yëngu na. Waaye nag lee toog mooy jibil problème. Bu si duggee rek coow li jeex. Maa ngi lay nuyu, mon ami.
Sëñ, maa ngi lay fay.
Si loo nekk?
Sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Noo gisee tey bis bi, drapeau sëñ Cissé, ñu delloo si waat njukkal ki nga xamante ni mooy Mansour Ba, wax naa ko sànq, mu def lu nekk si làmb, bu mu ñëwee yàggul, mais macha Allah wane na boppam si làmb. Nan nga gisee tey li ñu mel?
Waaw, maa ngi nuyu Médoune, xam nga di wax sëñ bis sëñ Bise sëñ Cissé, buñ ko parrainé, parrainé na nitu làmb, buñ ko parrainé, parrainé na ku am xam-xam, buñ ko defee si làmb doole dooloowaat nañ làmb li mu moom, parce que sëñ Cissé lu mu am lépp si làmb la ko def, moom ay nitu làmb rek lay àndal. Kon ñu ngi wax mention spéciale à Serigne Cissé ak waa Joal yi nga xam ñoo tëgg làmb ji, muy làmb ji neex. Bu ñu jëlee parrain d'honneur def ko Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, def na li ñu war, parce que Mansour Ba alalam bépp làmb la, ku jël des centaines de millions lépp investi ko si làmb, kooku bëgg na développement de làmb. Kon Mansour Ba, mention spéciale, ñun waa Parcelles dañ koy sagoo, di ko tiitaroo, di ko ñaanal, xam ak waa Jàmbaar yëpp, di gërëm suñu grand yaaram booba léegi bi mu jàppee bàyyiwul, xale bu jàdd mu woo la defar la, barki Seydina Mohamed. Non, li mu wax dëgg la, parce que ñun duñ wax, ñun buñ jàddee raay sax dañuy woo teg nu si raay bi. Kon amul keneen kuy ñëw tegul si raay bi te duñ la wax raay bi Fadam.
Ah, mais combat bi ñu dafa annulé wu nag pour.
Non, gis nga Fadam, yooyu muy def film yooyu da ngay def si ñeneen promoteurs yi, mais du waa Parcelles. Gis nga ñun bi beneen ñu am crédit. Waaw.
Lan moo ko si mën a fekk kon?
Li nga fi fekk na ko gis.
Ne ko ñoom liggéeyam la doon def rek góor tamit quand même.
Serigne yaa ngi maa ngi semaine bii li nga fi fekk na ko gis. Serigne ñun duñ yooyu, ñun duñ fay kenn. Ñun duñ fay kenn naan la jaayal nu combat wala nangam. Góor a mbaxal rek mën na jaay combat Parcelles yëpp. Te ñëwagul ay El Hadj Diouf, déggoo ay Zal Ndiaye, ay Aada. Xam nga Parcelles am na lépp. Déggoo ma de, am na rumeur yu ñuy dégg, ay nit ñu soxor di jéem a naan 100% Parcelles toj na, ñoom ñoo yàqule, mais ñun ñu yàqule.
Dafay xuloo de, dégg naa am na promoteur bi am na ku mu xuloo si waa Parcelles.
Billahi wallahi talaay, Parcelles jàmm fi am. Li am Parcelles moom la ñëpp di ñaan moom yeneen gox yi, waaye iñaan wóorul, iñaan fonkul mbuur, gëm leen Yàlla. Parcelles
Mais ñoom xanaa dañ doon ñaan Yàlla kon njaboot gi dara dal ci. Mais am na yoo xamante ni bu ko nit di wax na sa wax bu amee, jëlal lu baax li nga bàyyi lu bon li. Papa Sow, Mansour Ba, Père Ba mooy seen papa. Est-ce que comprendre nga?
Dañoo xuloo de ñoom ñaar.
Bu ñu xuloowee tamit ñoom nga concerné wul média. Fadam géwél la, dafa war di defar, mais géwél boo xamante ni luy yàq lay wax, di lañ teppi lëfal ndeyam.
Loolu dafa leer ba chroniqueur rek journaliste seen yow seytaane yi ngeen ne bàyyi leen ku gis lee si kanam. Ah, sëñ Cissé toog, Mansour toog, Papa Sow toog, kee sëñ Cissé toog, ngeen xam ne jàmm moo fi am. Boo yëpp ànd ak ñoom, ñoom Franc. Gis nga yaaram li muy wax nii dafa am importance. Te ñun ñi bu ñu waxloo gënu ñu xamadi, mais ñu noon am yar am teggin. Sénégalais chaque jour lu négatif lay jël di ko def si nit, loolu baaxul. Nit da ngay jàppe sa moroomu nit sa bopp. Nañu jël lu baax di ko def, ñun lu baax lañ xam Parcelle. Modou Lo moom la fi Yàlla teg, ñëpp nangul ko. Émile François bokk muy nga xam ne mooy Franc di def jéego bu am solo, Modou Lo di ko gunge. Ñoom Gora Sock, ñoom Petit Lo, ñoom Mbacke, promoteur yëpp dajaloo, ñoom Modou Baye Fall, ñoom Petit Lo, ñoom Modou Baye Fall, ñoom Ibulaay, ñoom Jamaïcain, gars yi Parcelle dajaloo. Parcelle lii jàmm la, sunu grand jiitanu. Kon na gars yi di dox jàmm. Bis bu nu wax looyee ba nu wax.
Gora bul waxati.
Billaay seen site internet yooyu ngeen nekk ak liggéey bi ngeen ne dina tëj. Te bu leen nu wax loo, bu leen nu yëngal.
Mansour Ba ma jël ko léegi mu xaw wax ba mel ne kuy bëgg am lu ko métti, am na lu ko métti quoi si.
Si ku jël centaine de millions def ko si làmb Eumeu Sène Franc, ñëpp bëggoon ko, ñee mënuñu ko am, yow nga am ko. Kon gars yi dañuy bëgg a yàq.
Lu Ñuy bëgg a yàq lan la si jublu quoi.
Bul far fenn ba pare faroo fii di yàq. Àdduna du loolu. Ñun mën nan booloo nga làmb li moo tax ñu nuy yàpp.
Mais pourtant ñu amuñu ak Mansour Ba benn problème.
Nan booloo. Booloo mooy doole. Làmb booloo mooy sunu doole. Mansour Ba wax na ba mer. Parce que doonu jël centaine de millions Franc Eumeu Sène def ko le 3 août. Ay nit jóge fee ay seytaane bëgg a yàq pour lan?
Kontaan naa si yow.
Mais lan moo fi xew? Waaye bu nu yablu waay, bu nu ëtsee waay, am na loo xam ne rafetul waay. Ah sëriñ bàyyi ma. Batika dina wax nag.
Ba dafa war wax.
Day wax. Gars yi am na ay wax kat de. Bu nu wax loole yàlla baax na.
Macha Allah.
Waa Joal bépp tey Joal bi ngeen ko contentement la. Ñu ñëw lamb mu neex sama copain finalu Ndiol Sana. Kenn moom mention spéciale Ndiol Sana.
El Hadj bu Mansour Ba, El Hadj bu Jàmbaar production, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay sant di la jox sa wàccuwaay, Serigne. Waaw, di nuyu tey waa Joal fi ma ñëw si mbapat bi, ànd ak délégation jàmbaar bi ak waa Parcelles Assainies. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Maa yaa ngi si jàmm.
Waaw, sant gërëm yàlla rek di préparer sama combat, sama diggante ak Pikine Dakar.
Combat bi nga xamante ni yow boobu la yaa ngi entraîné te gisu ko ma fenn sa yaram fu xaw a développé.
Pikine Dakar keroog def nañ face à face, gisoo nu ma ko def. Nee naa la moom li ma am li ma koy laaj mooy li Franc di laaj Eumeu Sène. Ñeneen ñoom dañoo mën bëre, ñun ñoo moom daan. Moo waroon ma leen di laaj ñoom nan lañ bëgg a daanoo ak fan lañ bëgg a daanoo.
Pikine Dakar ngay waxal wala Eumeu Sène ngay waxal?
Pikine Dakar ak Eumeu Sène laay waxal, ñoom ñaar fan lañ bëgg a daanoo ak nan lañ bëgg a daanoo. Parce que damay tër Pikine Dakar ci digg xarnu bi, jaar ci yaali Franc Ndiago or bi mu ñëw tër Eumeu Sène.
Te nga la sa combat te bañ dugg si combat bale.
Déggoo ma de, nee naa combat yëpp sama combat la. Boo nee parcelle rek ne ambassadeur bi, kon xam ne kon génnuma ci.
Mais man dégg naa Yaram Gueye mii Pikine Dakar waayam la.
Waaw, loolu ragaluma loolu.
Ah Yaram.
Yaram ngay Pikine Dakar doore waayam, yaram ak waa Fallaye kër ga këram la. Comme nga man ragaluma loolu, nee naa bu la neexee sax ñu bëree ko buntu kër Fallaye. Bu la neexee ma ne Pikine Dakar ñu bëree ko buntu kër Fallaye.
Faram ni dafa dégg ni làmb ji yàqu na parce que Franc bëggul bëre datu le 3 août. Nan nga déggee tey rumeur yooyu?
Non, Faram mëngal bu rëcc bi. Faram ma ngay wax mëngal bu rëcc bi. Mëngal bu rëcc bi day wax lu ko wóorul.
Mais Diouf sa waay may dugal ne kan mooy Pikine Dakar.
Le 17, le 17 incha allah mooy premier face à face bi te lamb ji le 3 août la. Faram mëngal bu rëcc buy wax na wax lu ko wóor.
Mais ka nga bàyyil tooñ nag.
Faram laay waxal mëngal bu rëcc bi.
Lan moo ko def mongol?
Mëngal bu rëcc la.
Da nga dàq Faram ba koy tooñ.
Faram maa ko dàq 10,000 yoon nag, nañ waxante dëgg nag.
Foo jaar ba dàq Faram?
Yow Faram lexam yooyu mu mel ni ku log am yaa ma gën a xam. Faram booy wax na nga wax lu la wóor. Comme nan booy tudd turu nit day ci tudd loo xam ne da nga am ay renseignement yu leer. Lamb ji amul benn lamb bu Mansour Ba di tëgg muy yàqu. Mansour Ba mooy promoteur bi nga xam ne moom la ñëpp naw ci dëkk bi. Kooku lépp lu muy dugg wala lépp lu muy def xam na ko. Premier face à face bi le 17 la fee ci Casamance. Lamb ji incha allah le 3 la. Faram del wax loo wóor, mëngal bu rëcc ga. Maay wax ak yow nag, lamb ji boo ci waxaatee loo xam ne rek leer la naa la gém. Lu leer laa lay tegal, dama lay gém de. Yoo xam nga ma bu baax.
El Hadj yëngu na de. Faram lay géem, Faram ngay géem.
Faram xam nga ma. Faram ba ci buur. Déggoo ma de, ku ciy wax ci parcelle del wax loo wóor. Parce que nee naa la parcelle bal bu fa dugg 8 heures.
Waaw.
8 heures 30 secondes dañ la koy delloo. Déggoo lu ma wax de, moo Faram ma ne ko bu wax lu ko wóor, lamb ji incha allah day am.
Kontaan naa si yow.
Waaw.
Jërëjëf.
Góor mbaxal dégg lu dégg lu Faram wax.
Force la.
Lamb ji day am wala du am?
Force la le 3.
Faram day wax lu ko wóorul.
Looy wax mais kooku amul carte journaliste daa bëgg a wax rek.
Faram moo tax ma ne ko mëngal bu rëcc la. Li muy wax da ko war a xam. Est-ce que yaa ngi dégg bëgg a wax taxul ngay génne wax joo xam ne waxuwul wala ñu dugg si ay géem yoo xam ne kenn dugalu la si.
Bul yàq suñu lamb.
Faram am na ñaar ñoo xam ne buñ jotee woon doo ci wax. Xam nga bu baax li ma la wax. Bàyyi leen di ñoo waa parcelle ni string. Li ma am li ma wax Eumeu Sène ak Pikine Dakar mooy fan la ñuy bëgg a daanoo laa leen di laaj ci lamb ji.
Laayoo la.
Parce que ko xam Mansour Ba ku ne, ko xam Mansour Ba ku ne xam ne lu ne lu muy def xam ne ko fu mu ne cëpp ñu ne Mansour ari jarul wax ci de bëri xaala gasi.
Ëmb loo pare pare nan. Pikine loo leen pare pare.
Moo tax ma naan ak Mansour Ba cooki ndong la gën a mbong la resto lu koy may xel mu mbong la.
Waaw. Sa anda rek mi anda.
Faram musoo juum waaye juum nga.
Sa anda rek mi anda. Damay lamb de. Damay lamb de. Bilaay damay lamb. Damay lamb de.
Amma hey premier ministre day ñëw. Amma dafay xaar.
Ëmb damay lamb de.
Premier ministre bu ñëwee amma dafay xaar. Premier ministre bu ñëwee Di nga xaar. Premier ministre
Ama damay lamb de, ama damay lamb. Barki Mam Bamba. Pare lekk.
Pikine Dakar.
Laay laay talaay.
Pikine Dakar. Pikine Dakar. Nee naa la am nga lamb.
May woo waa Joal. Île ba Petite Côte, bàyyiwuma kenn comme ni ma ko daan defee, woo waa Waalo. Nimba góolam Kor Momar Sarr. Eumeu Sène loo leen ko parel doyul, barki alxuraanu karim ak général Malika. Pare leen leen ma, maa ngi ñëw.
Pikine Dakar.
Sama paa Waalo yi, pëli Waalo yi, maa ngi ñëw. Général Malika, teel leen ma tànk. Teel leen ma tànk Eumeu Sène, maa ngi ñëw, xaar leen ma. Damay lamb.
Billaay la ñuy lamb. Pikine Dakar. Yow taxawoo ma jóg.
Laay.
Dama ne Pawlish Mbaye na indaale ngembam.
Waaw.
Malo bu Boy Niang na indaale ngembam. Bada Mbeng Pikine na indaale ngembam. Damay tag barrage bi.
Pokola laa xaar, Pokola temps yi li may entraîné pour moom la, Pokola Balde.
Pokola
Danga ma yoreel bor te danga ma koy fay, maa koy jël si.
yaa ma gën a wóor. Kon Parcelles la ñu dem. Ñu dem Parcelles seeti Modou Lo. Xarañ yow ci biir géew jeew ko boy tiitu loo Parcelles.
Saa liggéey na de, Médoune. Saa liggéey na de, am na doole de.